Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Salaam sama mag Seexuna, na nga def?
Waaleykum salaam, yow sama rakk, sama xarit Aïcha, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waa, man ci jàmm bu baax.
Tey nag Aïcha, histoire bu am solo laa la bëgg a nettalil, muy histoire maam Serigne Touba Xaadim Rasul, muy nitu Yàlla ku mag kooku.
Ak kasaa.
Serigne Touba nag moom nitu Yàlla la te it royuwaay la. Jamono bu nekk war nañ di ko roy ndax ay melokaanam yu rafet. Liggéeyal na Yàlla ci lislaam liggéey bu rëy rëy rëy, bay na waaram ci toolub lislaam, mat na ñu xamale ko ak doomu aadama yi. Moom Serigne Touba nekk na koo xam ne melokaanam ak jikkoom ak ay jëfam rëy na loolu ci kanamu jullit yépp, rawatina ci réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Tax nañu war koo xamale ak ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi. Waaye balaa ñu ciy xuusandi, dañuy wax li nga xam ne mooy ay meloom. Waaye balaa ñoo tàmbali ci meloom, dañuy ñëw ci fi mu bokk ak ay maamam ak ñi nga xam ne ñoo ko meññi. Maam Serigne Touba nag ci arab moom la ñuy wax Mohammed ibnu Mohammed ibnu Habibullah. Habibullah nag mooy maamam Maam Balla. Maam Balla baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Xayri, ñu koy wax Maam Maharam. Maam Maharam moom itam baayam moo ngi tuddoon Habibullah, muy Maam Balla mi ñu tuddee Maam Balla mu mag. Maam Balla moom itam baayam moo ngi tuddoon Mouhamadul Kabir. Mouhamadul Kabir baayam moo ngi tuddoon Shahid. Shahid baayam moo ngi tuddoon Osman. Seen maam moo ngi tuddoon Alxaaji Cheikh Mbacke, moom moo ngi dëkkoon Fuuta Tooro. Ñooñu ay tukkulóor lañ woon. Wax nañ ne boo leen toppee dañuy dem ba ci nit ñu weex ñi, ci askan bu ñuy wax moo di nan la. Jële naa ci Sëriñ Basiru Mbàkke Xelkom mu wax ne Alxaaji Cheikh Mbàkke moomu moo ngi gàddaay jógee ci dëkk maamam boobu di Fuuta Tooro, ñëw fi nga xam ne mooy Jolof. Bi mu ñëwee Jolof nag, moo ngi sañ ci dëkk bu ñuy wax Ngéneen. Ngéneen googu fa la nekk di fa jàngale ak di fa bay, di sàkku dund gu lew, di jàngal nit ñi li nga xam ne mooy diina. Moom Alaaji Cheikh Mbàkke moomu fa la nekk Jolof, mbooloo mu takku dajaloo ci moom di jàng, ñii di barkeelu ci moom, ñii di sàkku xam-xam. Nekk na foofu Jolof moom maam Alxaaji Cheikh Mbàkke diirub 10 at yoo xam ne jàngale ak bay rek lay liggéey, nekk fa di jaamu Yàlla, boole kook di bay di dundee. Noonu mu nekkee foofu, buuru Jolof boobu ñuy wax Bërgël ma fent ñang daal di koy wóolu, am ci moom yaakaar, yëkkati benn sëram, maanaam benn rakkam bu jigéen bu ñuy wax Awa Ñang, daal di ko koy may mu nekk soxnaam. Moom Awa Ñang moomu nag mooy maami Mam Maharam Muhammadil Xayri. Alxaaji Cheikh Mbàkke nag moom ay mbokkam dañoo tasaaroo woon, ñi dañoo nekk Mauritanie, ñeneen ñi dem Gàmbi, côté Gàmbi yooyu nekk fa. Maam Maharam nag moom mooy gane àdduna ci atum 1111 ci gàddaay gi. Maam Maharam nag mi mu ganee àdduna, papaam Muhammadul Xayri di Maam Balla mu mag moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal alxuraan. Ginnaaw bu papaam génnee àdduna, ci la gàddaay jógee fi nga xam ne mooy Jolof, dem ca dëkk boo xam ne moom la ñuy wax Kajoor, dal ci dëkk bu ñuy wax Tàbbilang ngir jàng foofu xam-xam. Dëkk boobu di Tàbbilang, ca daara jooju boroom xam-xam bu mag moo fa nekk, ñu koy wax Maam Masamba Caam. Maam Masamba Caam moomu boroom xam-xam bu mag la woon ci jamono boobu. Maam Maaram nag ñëw na ci moom ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. Ginnaaw bi mu ñëwee ci daara ja nekk fa dafa jàng, xamante na fa ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Ndumbe, moom itamit mu nekk fa donga di jàng comme moom, di sàkku xam-xam. Sëriñ Maxtaar Ndumbe moomu moo dëkkoon Kokki. Ginnaaw bi itam mu xamante fa ku ñuy wax Malamine Sarr, mu nekk wëlëreem. Malamine Sarr moom itam moo dëkkoon fu ñuy wax Caareen. Noonu Maam Maaram nekk ca daara jooju di fa jàng, di fa sàkku xam-xam, boole kook di liggéey. Liggéey bi mu fiy liggéey nag mooy di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëriñam, maanaam di bay boole kook di jàng. Am na sax ñu wax ne jamono bi mu fay nekk moo yoroon dundu waa kër ga, boole kook di jàng, def fa loo xam ne kenn def ko fa moom Maam Maaram. Ginnaaw bi nag nee nañ bi nga xamee ne am njàngam mat na, mu war a delluwaat Jolof ngir ñibbi. Ba muy delluwaat Jolof, sëriñam boobu di Maam Masamba Caam daf koo gërëm. Bi mu koy gërëm nag, wax na ci moom wax joo xam ne dafa siiwoon ci jamono boobu. Wax ji nag mooy dafa wax ne barke bi day jógee na fii topp ki nga xam ne mooy Maam Maharam, maanaam barke bi nekkoon ci daara jëpp topp na Maam Maharam mii. Loolu nag di gàng gu rafet ci ki nga xam ne mooy Maam Maharam, di maamu ku tedd ki Cheikhul Khadim. Ginnaaw bu mu delloo Jolof, moom Maam Maharam daal dinay sanc dëkk boo xam ne moo ngi tudd Mbakke Saa Ñanka. Ginnaaw bu mu sancee dëkk bi nag, daal dinay jël soxna doomu nijaayam bu ñuy wax Soxna Awa Ñang. Soxna Awa Ñang moom nag am na ak moom ñetti doom: Ibrahima Awa Ñang ak Asta Mbàkke ak Soxna Mbàkke.
Sëñ Ibrahima Awa Ñang moomu nag mooy maamu waa Mbàkke dimb yi, ndax moom sëñ Ibrahima moomu daf daan jàngale alxuraan, di toog ci garabu dimb, ba tax na nit ñi di ko askanale dimb googu mu daan toog. Ki nga xam ne nag mooy soxna Mbàkke, moom mooy maami Xaadima Jaxate Kala. Moom soxna Mbàkke moomu daf daan jàng alxuraan di ànd ak boroom këram. Ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Farimata Sekk. Soxna Farimata Sekk moomu am na ak moom ñaari doom, ku ñuy wax Ahmadou Farimata ak Cerno Farimata. Ginnaaw bi mu jëlaat soxna suñuy wax soxna Buso. Soxna Buso moom am na ak moom ñaari doom, Ahmadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Ahmadou Soxna Buso moomu mooy maami soxna Jaara, maam Jaara Buso. Ki nga xam ne itam mooy Sayar Soxna Buso mooy maami Sëriñ Mandumbe. Ginnaaw bi mu amaat soxna bu ñuy wax soxna Mbay. Soxna Mbay nag moom am na ak moom benn doom bu ñuy wax maa Abdu Soxna Mbay. Ginnaaw bi mu jëlaat ku ñuy wax soxna Absa Njaay, am na ak moom benn doom bu ñuy wax soxna Seynabu Mbàkke. Ginnaaw bi la jëlaat ku ñuy wax soxna Xadi Jóob. Soxna Xadi Jóob moomu mooy maami sëriñ Balla Joor ak sëriñ maa Abdu Mbàkke Mbàkke Baari. Ginnaaw bi nag la amaat ku ñuy wax soxna Aysa Kan. Soxna Aysa Kan moomu nag mooy wayjuru maam Balla. Maam Balla nag mooy caatu maam Maharam. Waaye soxna Aysa Kan moomu wax nañ ne amoon na 10 doom, waaye yépp dañoo dellu, maanaam dañoo wuy ji sunu borom, ba mu des maam Balla mi nga xam ne mooy caatam. Li waral njabootug maam Maharam nekk Mbàkke Bawal ci jamono yooyu, ki nga xam ne mooy Malamine Sarr mi nekkoon Tàbbilang doon jàng alxuraan ca daara ja te fekkante fa woon ak sëriñ maam Maharam ak ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maxtaar Ndumbe mi dëkkoon Kokki. Moom Malamine Sarr moomu doon fa jàng ca ka nga xam ne mooy maam Masamba Caam. Ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñëpp delluwaat nañ, ku nekk nekk sëb dëkk sanc ko. Malamine Sarr nag dal di sanc dëkk bu ñuy wax Caareen, sëriñ Maxtaar Ndumbe sanc Kokki, ki nga xam ne itam mooy sëriñ Maam Maharam dal di sanc dëkk bi nga xam ne mooy Mbàkke Sañanka ca Jolof. Ki nga xam ne mooy Malamine Sarr nag, bi mu nekkee Caareen di fa jàngale, mbooloo mu takku dal di koy wuy si, mu amoon barke lool. Fi muy jàngale, nit ñi dañuy ñëw di sàkku ci moom xam-xam, ñii ñëw di barkeelu ci moom, ñii ñëw di ko siyaara si. Mbooloo mi takku lool. Loolu nag taxoon na buur bi nga xam ne moo nekkoon Làmbaay, ñu koy wax Damel Amari Ngoone, daal di mer loolu bi mu yëgee li nga xam ne Malamine Sarr am na ko ci dëkk bi, muy mbooloo mu takku ak barke bu rëy. Ginnaaw bi Damel Amari Ngoone daal di wax ne Malamine Sarr day li mu am ci dëkk bi man sax awma ko, te man maay buur bi, kon de ñaar dina am: benn mooy ma rey ko wala ma génne ko dëkk bi. Ci noonu mu yebal benn waaye bu ñuy wax Masamba Fabe ngir mu nekk missionnaire ci Malamine Sarr. Masamba Fabe nag dal dinay ñëw ci daaray Malamine Sarr, dal di jébbalu mel ni ab taalibe ngir nekk ci kër gi, ngir wut pexe bu mën a reyee Malamine Sarr. Ci noonu Masamba Fabe ne ci daara ji jébbalu di ànd ak dongo yi, te fekk lépp ab espion la. Bi mu fa nekkee lu tolloo at nag, ginnaaw bi la fekk Malamine Sarr ci ginnaaw këram, fekk kenn nekkul ci kër gi, moom dong mu toog, mu daal di koy bett, daal di koy rendi. Bi mu ko rendee nag, mu daal di daw dem Lambaay, fekk fa buur bi nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone mi ko yebaloon, xamal ko ne ko rayal naa la Malamine Sarr. Damel Amari Ngoone nag daal di kontaan loolu ci ki nga xam ne mooy Masamba Fabe. Ci noonu nag Damel daal di kontaan loolu ci waajooju nga xam ne mooy Masamba Fabe, ci rey gi nga xam ne rey na ko. Ginnaaw bi nag ci la ko falee ci dëkk bi nga xam ne mooy Kaba. Moom mi nga xam ne mooy Masamba Fabe, mu daal di nekk njiit ca Kaba, ñu koy woowee Fara Kaba Masamba Fabe. Ci jamono bi nga xamee ni rey nañ Malamine Sarr, sëriñ yépp nag daal di mer. Sëriñ daara yépp du jógee fu nekk ci àdduna bi di dajaloo fa nga xam ne mooy Caareen ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. Bi ñu dajaloo ñoom ñëpp ba bari ca kër ga, ginnaaw bu ñu jaalee ba noppi, ñu daal di waxtaan ci seen biir, daal di ne Damel Amari Ngoone de, bu ñu ko seetaanee, ñun sëriñ daara yépp danañu rey, wala bu ñu rey itam dina dem ba not ñu ba di ñu tere li nga xam ne mooy sunu diina. Kon nag nañ takkatoo ngir dal ci kawam ngir mu may ñu jàmm. Ci noonu sëriñ daara yépp daal di déggoo ci loolu, daal di takkatoo ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone. Jamono yi nga xamee ni sëriñ daara yi ñoo ngi waajal ngir xare ak ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone, ci noonu bind nañ leetar yónnee ko ki nga xam ne mooy Maam Maaram ngir mu waajal moom ak njabootam ngir ñu bokk ci armée bi. Waaye Maam Maaram dafa gàntal, ndax daf na leen: yéen jihaatu leen, bu fekkoon da ngeen di jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen, waaye li ngeen di def dafa mel ni dafa am lu leen naqare rek ngeen bëgg koo saafara, waaye nekkul ne da ngeen di jihaat ngir jëmmi Yàlla sunu borom. Amaana bu ngeen doon jihaat dinaa ñëw ànd ak yéen, mais seeni naqar rek ngeen bëgg a saafara. Ci noonu mu daal di gàntal. Waaye teewul sëriñ daara yi ñoom waaj nañ ba jekk ngir xeex ak ki nga xam ne mooy Damel ci rey gi nga xam ne rey na ko Malamine Sarr. Ci noonu Damel moom itam daal di waajal armam, daal di woo ñi nga xam ne ñooy Sàq ak Sogeer ak Mbul ak waa Làmbaay, mu nekk armée bu takku, nekk mbooloo mu takku ngir ñu janoo ak ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi. Ci noonu nag ñu daal di dajee, daal di xeex xeex bu tàng jër. Xeex boobu nag daal dinay métti lool, waaye jamono yooyu ñi nga xam ne ñooy ceddo yi dañoo amoon doole lool te bari lool. Sëriñ daara itam bari nañ, waaye dañoo néew doole, ndax ku ne xam na ne sëriñ daara mbiram du woon mbiru xeex, maanaam mbirum diina ak mbirum jàngale képp mooy seeni mbir. Waaye ñi nga xam ne ñooy ceddo yi ñoom naka jekk moom xeex dafa mus a nekk seeni mbir. Loolu nag taxoon na ceddo yi gañe nañ sëriñ daara yi ci xeex boobu, daal di dal seen kaw. Damel rey lu bari ci sëriñ daara yi, li ci des mu jàpp leen jaam, li ci des dal di daw. Bi xew-xew yooyu yëpp jàllee nag, ginnaaw bu matee at bi ñu reyee Malamine Sarr, Maam Maaram daal dinay ñëw ngir jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr. Maam Maaram bi muy ñëw nag moo ngi ànd ak mbooloo mu takku. Mbooloo mi nag ñi ay njabootam lañ, ñi ay taalibeem lañ, ñi ay dongam lañ, ñii tamit lenn ci ay doomam lañ. Bi ñu ñëwee, Maam Maaram ñëw ba tollu ci bërëb bu ñuy wax Guy Fukki Sër. Bi mu ñëwee, pënd bi daal dinay bari ba àgg fa nga xam ne mooy Caareen. Waa Caareen yépp daal di yëg ne Maam Maaram mooy ñëw. Maam Maaram bi mu agsee Caareen daal di jaale ki nga xam ne mooy Malamine Sarr ci anam yi mu gën a rafetee, ndax mbokkam la woon te xaritam la woon te mbokk sëriñ daaram la woon. Maam Maaram bi mu jaalee ba noppi nag daal dinay yónnee ndaw ci ki nga xam ne mooy Damel Amari Ngoone ngir nuyu ko. Ginnaaw ba mu nuyoo Damel, Damel daal di koy woolu, daal di ne na ñëw ndax soxla naa ko. Maam Maaram nag bi mu jógee woote boobu nga xam ne Damel woote na ko, moom tamit mu daal di préparé wu ngir dem wuy ji Damel. Waaye sëriñ daara yi nekkoon foofu yépp daal di tàkkatoo, ñoom itam daal di téye ki nga xam ne mooy Maam Maaram, ne ko doo dem, ndax dañuy ragal soo demee Damel daal di lay rey comme ni mu reyee woon Malamine Sarr. Waaye Maam Maaram moom daal dina leen gàntal rek, daal di dogu ngir dem fa nga xam ne mooy Làmbaay ngir fekk ji Damel. Ci noonu sëriñ daara yi daal di koy ñaan ngir mu bañ a dem, mu xamal leen ne leen muus ak gaynde yemuñu, kon bàyyi leen ma dem ndax dogu naa te damay dem. Ci noonu nag Maam Maaram daal di dem ngir wuyu ji ki nga xam ne mooy Damel.
Jërëjëf Seexuna, histoire bi de neex na lool te it am na solo. Bëgg naa nga leeral ma Maam Maaram bi mu dajee ak Damel naka la mujjee.
Jërëjëf Aïssa ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ngay bàyyi xel histoire bi. Maam Maaram nag bi mu dajee ak Damel, ñoo ngi dajee ñoom ñaar ca xurwa. Bañ fa dajee, Damel daal di nuyu Maam Maaram, daal di jàmm sante ak moom, laaj ko ana lan moo nekkoon sa tànk, ana lan moo la yëkkati woon. Maam Maaram daal di koy wax ne ko man day ñaari mbir moo ma yëkkati woon. Ñaari mbir. Mbir bu njëkk bi mooy damaa ñëwoon ngir jaale ji ki nga xam ne mooy sama mbokkum sëriñ daara di Malamine Sarr, nga xam ne ñoo wëllërante man ak moom. Beneen mbir mi nag moom mooy sëriñ daara yi nga xam ne jàpp nga leen ci xare bi comme jàmm, nga bàyyi leen, ndax xare rek moo doxoon sa diggante ak ñoom. Maanaam li nga xam ne mooy jihaad doxul seen diggante, xare rek moo dox seen diggante, kon amuloo droit ngir jàpp leen. Bu doon jihaad nag mën nga leen a jàpp, waaye xare la moo tax sëriñ daara yépp mën nga leen a bàyyi. Loolu daal lay sàkku ci yow. Bi mu waxee loolu, Damel tamit daal di kontaan, daal di rafetlu kàddu yi, ne ko yow boo gisee ma woolu la mooy dama lay fàttali kóllëre gi dox sama diggante ak yow ak mbokk gi, ndax Amari Ja mi jur Jeele Ja sa maam moom lañ ma tuddee, kon yow jëflante bu rafet rek laa sàkku di ko jëflante ak yow. Ci noonu Damel daal di accepté loolu nga xam ne Maam Maaram sàkku na ko ci moom, daal di bàyyi jaam yi nga xam ne jàppoon na leen ba noppi, daal di koy yebal ci jaraafam yi nga xam ne ay jaamam ña nga fa woon ci ay sëriñ daara, mu dem ci jaraaf yooyu ngir ñoom itamit ñu libéré jaam yi nga xam ne jàpp nañ leen ci ay sëriñ daara ak ay borom xam-xam. Ci noonu nag Maam Maaram daal di war fasam di wër diggante Kajoor ak Bawal ngir bépp jaraaf boo xam ne jàppoon na ci sëriñ daara yi mu bàyyi ko. Su fekkee mënu koo bàyyi itam moom mu jënd ko, maanaam fay alal daal di koy goreel ngir mu ñu bàyyi ko. Ginnaaw bi Maam Maaram doxee loolu ba noppi nag, daal di delluwaat fa nga xam ne mooy ca Damel Amari Ngoone, daal di sàkku ci moom ngir mu mën a delluwaat Jolof. Ci noonu Damel daal di kontaan ci moom loolu, ne ko nag sa xam-xam bi ak sa xalaat bu rafet bi bëggoon naa nga des ci dëkk bii di Bawal, nga tuxu jugee fa nga xam ne mooy Kajoor, mooy Jolof, ñëw fi nga xam ne mooy Bawal ngir nga dëkk ak man, ndax bëggoon naa soo ñëwee ànd ak sa njaboot ma def la sëriñ, nga nekk sëriñ fii ci Bawal. Bi mu waxee loolu, Maam Maaram daal di gàntal, ne ko man fi ma toll nii mënatumaa dëkk fenn fu dul Jolof, kon loolu moom du mën a nekk, waaye nag sama njaboot a ngi ni tànn ci ku la neex ma bàyyi la ko fi, ndax ñoom ñooy man, man may ñoom. Ci noonu Damel daal di tànn doomu Maam Maaram ji nga xam ne mooy Ibrahima Awa Ñang. Waaye bi mu tànnee Ibrahima Awa Ñang, Maam Maaram dafa gàntal, ne ko sëñ Ibrahima Awa Ñang mii nag mooy samay loxo.
Te itamit dafa takkoo ak man ci di ma dimbale ci liggéey yi may liggéey. Kon du moom duma ko mën a bàyyi. Kon ni may def mooy dama lay jox sama taaw bi nga xam ne mooy Amadou Farimata, moom mu nekk ak yow. Ci noonu Maam Maram daal di fay bàyyi Amadou Farimata ab taawam. Ci noonu nag Maam Maram daal di dellu. Ginnaaw bi Maam Maram delloo, Damel tamit daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata, daal di koy teral loolu, am contentement ci bàyyi gi nga xam ne Maam Maram bàyyi na ko foofu di Bawal. Ci noonu Damel daal di woolu ki nga xam ne moom la ñuy wax Basin Laa, moom mooy jaraaf bi nga xam ne moo jiite woon dëkk bi ñuy wax Laa. Laa nag mooy nekkoon Saate ci penku Mbàkke bi. Saate la nekkoon ci penku Mbàkke bi. Basin Laa bi mu ñëwee, mu boole ko ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir mu daggal ko pàkk, ngir mu daggal ko ab suuf mu dëkk fi nga xam ne mooy Bawal, moom ak ñi mu àndal. Ci noonu Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ngir ñu dem mu wutal ko fi nga xam ne mooy ay pàkk ca Bawal, mu mën faa dëkk moom ak njabootam. Ci noonu ñoom ñaar ñu ànd daal di fanaan ci dëkkam boobu di Laa. Bi ñu xëyee, Basin Laa daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata, ñu war seeni fas dem ci dëkk bu ñuy wax Yaraxlaan ci Bawal. Bi ñu ñëwee dëkk boobu di Yaraxlaan, daal di fay fekk ku ñuy wax Sëriñ Yaraxlaan mi jiite woon dëkk boobu. Sëriñ Yaraxlaan ak Basin Laa ñu daal di waxtaan. Basin Laa xamal ko ne ko Damel dafa bëgg ki nga xam ne mooy Amadou Farimata mi jugee ba jugee Jolof, di doomu Maam Maaram, ñu daggal ko fi pàkk bu yaatu ngir mu sanc fi. Ci noonu ñoom ñaar ñu daal di déggoo ci loolu, daal di daggal sëñ Amadou Farimata ab pàkk bu yaatu ci suufus Bawal, ci dëkk ci wetu dëkk boobu nga xam ne mooy Yaraxlaan. Dëkk boobu nag buñ ko sancee ci bis boobu ñu tuddee ko Mbàkke Yaraxlaan. Sëñ Amadou Farimata daal di dëkk foofu. Bi mu fa dëkkee nag, ànd nag mbooloo mu takk loolu. Mbooloo mi nag yaatu nañ lool te it bari nañ. Wax nañ ni bis boobu rek sanc nañ ci lu tolloog 70 kër, maanaam ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Yaraxlaan, di dëkku sëñ Amadou Farimata. Bis boobu rek njaboot gi mu àndaloon moom sanc nañ ci lu tolloog 70 kër, ndax bari gu ñu bari. Mbooloo mu takku daal di nekk ca dëkk boobu. Loolu nag moo ngi nekkoon ci atub 1594 ci milaadi, maanaam 1794. Amadou Farimata nag nekk na ca dëkk boobu di Mbàkke Yaraxlaan, di fa dund, di bay ak di jàngale alxuraan comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee. Nekk na fa ab diir. Bi mu fa nekkee ab diir ba am fa lu tolloog 30 at, moom Amadou Farimata daal di génn àdduna. Ginnaaw bu mu génnee àdduna nag, nit ñi daal di dem ci woy juram mi nga xam ne mooy Maam Maaram ca Jolof, daal di koy xamal ne ko Amadou Farimata génn àdduna. Jamono yooyu nag Maam Maaram moo ngi mage lool. Ginnaaw bi ndeysaan Maam Maaram daal di fay yebalaat beneen doomam bi ñuy wax Ibrahima Awa Ñang ngir mu ñëw foofu ca dëkk ba ngir wuutu ki nga xam ne mooy Amadou Farimata. Ibrahima Awa Ñang tamit daal di ñëw ca dëkk ba, nekk fa moom itam comme na fa Amadou Farimata nekkee woon, di jàngale alxuraan ak di bay ba am fa lu tolloog 33 at, moom itamit mu daal di génn àdduna. Ibrahima Awa Ñang nag moom bi muy génn àdduna, fekkoon na lu ko jiitu woon way juram Maam Maaram génn na àdduna bu yàgg, ba ñu denc ko ca dëkkam boobu di Mbàkke saa ñànka ca Jolof. Naka noonu itam Ceerno Farimata mi nga xam ne moo bokk ak ki nga xam ne mooy Amadou Farimata ma fa nekkoon, ñoo bokk yaay, moom Ceerno Farimata moom itam génn na àdduna ba ñu denc ko saa ñànka ca dëkku baayam boobu. Ki nga xam ne itam mooy Ahmadou Soxna Bousso ak Sayar Soxna Bousso, ñoom itam génn àdduna ba ñu denc leen baari. Ba nga xam ne doomu Maam Maaram yépp jeex nañ, ba kenn rek moo ci des, muy Maam Balla di caat mi. Maam Balla nag moom jamono yooyu fekkoon na moo ngi jàngee alxuraan ci daara ju ñuy wax Sëriñ Matar Kumba Njaay. Fekkoon na jamono yooyu moo ngi nekkoon ca daara jooju doon fa jàng. Ba ma fay jàng itam ma nga fa fekkante ku ñuy wax Sëriñ Mbusoobe, di ay mbokk, ñoom ñaar ñu wëllërante loolu. Sëriñ Mbusoobe nag moom mooy papay Maam Jaara, maanaam moom mooy waajuru Soxna Jaara. Ci noonu nag ñu daal di woolu Maam Balla ngir mu ñëw fi nga xam ne mooy Bawal, comme ay frère am yépp nelaw nañ, ngir moom mu ñëw tuxu foofu daal di wutu ay frère am ci njaboot gi. Maam Balla nag bi mu ñëwee daal di jubali fi ñuy wax Sadio, dem ci mbokkam mi nga xam ne doomu ndeyam la, ñu koy wax Maam Baara Sadio, daal di dem foofu daal di fay nekk. Maam Baara Sadio nag waajuram ak waajuru Maam Balla ñoo bokk ndey ak baay, ay doomu ndey lañ. Bi nga xamee ne Maam Balla ñëw na foofu ca Sadio, nekk fa, am fa lu tolloog at, waajuram daal di génn àdduna, maanaam yaayam daal di génn àdduna foofa ca Sadio, ñu denc ko foofa. Ginnaaw bi nag la ko Damel woolu ngir mu ñëw ci Mbàkke daal di fay sanc. Ci noonu Maam Balla daal di ñëw Mbàkke, daal di wàcc ci garabu xewar gu mag gu nekkoon foofu, daal di fay sanc, ñu koy woowee Mbàkke xewar. Maam Balla nag nekk na Mbàkke xewar googu lu tolloog 28 at. 28 at yooyu ci jàngale ak yar ak bay, comme ni ko ay baayam ak ay maamam daan defee, noonu la ko daan defee, di fa dund dund diina, dund bu sell, di yar ak njabootam ci diina. Maam Balla nag amoon na ñetti doom.
Taawam moo ngi tuddoon Sëriñ Abdou Khadir, ki ci toppoon moo ngi tuddoon Momar Anta Saly, ki ci toppoon tamit moo ngi tuddoon Sëriñ Mbakke Kajoor. Ñoom ñett ñooñu la amoon ci doom. Maam Balla nag, bi mu nekkee ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Xewar, di fa dund dundub diina ak dundub lislaam, ba am fa ab diir lu tolloog 28 at. Benn bis doomam jooju nga xam ne mooy taawam Sëriñ Abdou Khadir di tukki, maanaam di voyage yi. Bi muy voyage yi ba daal di romb dëkk boobu nga xam ne mooy laa, ceddo yu nekkoon laa daal di koy dogaale, agressé ko, daal di koy rey, ndax jàppoon ci moom alal jum yoroon te fekk yoru ko. Ñu agressé ko, daal di koy rey. Rey googu ñu ko reyoon nag daal di merloo Maam Balla mer gu tar, mu am ci tiitu xol. Ci noonu la gàddaayee dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Xewar, daal di dem ci dëkk bu ñuy wax Ngay, daal di fay sanc. Ci noonu Maam Balla daal di nekk foofu nga xam ne mooy Ngay ab diir, di fa dund, di jàngale ak di yar comme ni mu ko baaxoo defee. Am fa lu tolloog 2 at. Ci noonu ay pël daal di ko fay fekk, daal di koy rey. Ginnaaw bu ñu ko reyee nag, moom Maam Balla, ñaari doomam rek ñoo fi des, muy Maam Mor Anta Sali ak Sëriñ Mbàkke Kajoor. Maam Mor Anta Sali nag moom nekkoon na boroom xam-xam bu mag, taxoon na itam ñu bari nawoon ko ci xam-xam bu bari ci jamonoom. Moom Maam Mor Anta Sali, wax nañ ne xam-xam bu bari bi mu yoroon, ay maamam sax yoruñ ko woon. Xam-xamam nag mu ngi ko jëlee woon ci dem jàngi, maanaam dem wuti ji xam-xam ci dëkk yi, fu nekk mu dem fa ci daara yu mag yi ngir sàkku li nga xam ne mooy xam-xam. Demoon na Njaambur ci dëkk bu ñuy wax Kokki ngir sàkku foofa xam-xam ci borom xam-xam bu mag bu fa nekkoon bu ñuy wax Masamba Anta Ceebu. Maam Mor Anta Sali nag, bi mu demee foofu, sàkku na fa xam-xam, mu jàng fa la nga xam ne muy naxwu, muy xam-xamu grammaire ci wàllu arab. Ginnaaw bi itam, ba mu fa jógee la dem fu ñuy wax Saalum ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Mouhamadou Sall. Borom xam-xam bu siiw la woon moom itam, nekkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba ca Saalum. Mu sàkk foofa li nga xam ne mooy xam-xam. Lu ëpp ci xam-xamam foofu la ko jëlee, mooy xam-xamu tawxiid ak fiqu ak bépp xam-xam boo xam ne ñeel na wàllu lislaam ci ay àtte ak ci yu mel noonu. Ci Mouhamadou Sall moomu la ko jëlee woon, dëkkoon ca dëkk bu ñuy wax Bamba. Mouhamadou Sall moomu nag, boroom xam-xam yépp nanguloon nañ ko ak wilaayam ak sell gu mu sell ak ragal gu mu ragal Yàlla. Taxoon na Maam Mor Anta Sali lu bari ci xam-xam foofu la ko sàkk woon ci Mouhamadou Sall moomu. Wax nañ ne sax Mouhamadou Sall moom la tuddee woon ku tedd ki Xaadim Rasul, ndax dëkkam boobu di Bamba moom la ñuy dàkkantelee Sëriñ Touba, muy Mouhamadou Bamba. Ginnaaw bi nag la jógee foofu ca Saalum ngir ñëw sanc dëkkam bi nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Maam Mor Anta Sali nag, bi mu ñëwee Mbàkke Bawal, nekk na fa nekk nu rafet. Yàlla def na barke bi nga xamee ne ay maamu amoon na ko, tàmbalee ko ci Alaaji Cheikh Mbàkke, Mam Maaram ba ci Mam Balla, lépp daal di dajaloo ñëw ci moom. Mu am barke bu yaatu. Xam-xam bu bari bu mu yoroon ak sell gu mu selloon taxoon na mbooloo mu takku du jógee fu nekk ci àdduna bi di ñëw ci moom ngir di sàkku si xam-xam. Taxoon na itam buuri àdduna yi respecté woon ko loolu, ndax dëgg gu mu dëggu ak maandu gu mu maandu ay waxam. Taxoon na itam ñi nga xam ne ñooy ceddo yi respecté ko, bàyyi ko xel, jox ko cër. Maam Mor Anta Sali nekk nekk nu sell, Yàlla defal ko xéwal ak tawféex ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mbàkke Bawal. Ba ci sëriñam yi ko daan jàngal sax, seeni doom daan nañ ñëw ci moom di sàkku xam-xam, ndax xam-xam bu sell te bari. Ku ci mel ni Masamba Marema, doomu Masamba Anta Ceebu ca Kokki, taxoon na itam mbooloo mu takku di ñëw ci moom di sàkku xam-xam. Yàlla defal ko barke ak fatu ci li nga xam ne mooy xam-xam ak sell gu mu selloon ci jëfe gi mu koy jëfe. Ca Mbàkke Bawol googu fa la Cheikhul Xadim gane àdduna. Cheikhul Xadim mooy gane àdduna ci atum 1270 ci gàddaay gi, maanaam 1270. Way juróomu jigéen, maanaam yaayam, moo ngi tuddoon Soxna Jaara Buso. Soxna Jaara Buso moomu nag, way juróom moo ngi tuddoon Maam Astawaalo, moo ngi dëkkoon Naawel. Maam Soxna Jaara moomu, bi muy am 15 at ci la mokkal Alxuraan ci loxoy way juróom boobu Maam Astawaalo. Ginnaaw bi itam ci la bind kaamil. At moomu mu bindee kaamil ba àggal, ci la ñëw ci kër Maam Mor Anta Sali. Maam Soxna Jaara nag meloon nañ ko ay melal yu rafet, ndax moom dafa nekkoon koo xam ne ay jëfam ak ay jikkoom dafa rafetoon loolu. Ku sàmm woon la digganteem ak boroomam, waaye ku sàmm woon la digganteem ak sëriñam boobu di Maam Mor Anta Sali. Maam Soxna Jaara nekkoon na koo xam ne ku ragaloon Yàlla la, ku bàyyi woon Yàlla xel, ku bari woon ay julli ak ay sarax ak ay woor. Ak njabootam daf leen doon yar ci di leen nettali lu bari histoire mag mag ñi baax ñi fi jàlloon, mooy yonantu yi ak nitu Yàlla yi. Nettali googu mu daan nettali ay doomam histoire yooyu mu leen daan nettali, te fekkoon boobu ñoom ñoo ngi nekk ay tuttànk, taxoon na itam ku tedd ki Xaadim Rasul daan ci bàyyi xel bu baax. Ku tedd ki Xaadim Rasul nag dafa teel a am xel mu set ak xel mu sell, ba tax na Soxna Jaara bu leen daan nettali day jàpp histoire yooyu jàpp gu wér, day def ay jeexital ci biir xelam. Maam Soxna Jaara daan na wax lu bari naan nit ñu baax ñi de, bu guddi jotee, bu ñëpp di nelaw, ñoom dañuy jug seeni lal Ñëw di taxaw ngir jaamu sunu borom. Wax jooju nag bi ko ku tedd ki Xaadim Rasul déggee, fekkoon ne boobu sax ak taxawam sax dëgërugul, teewul da daan bàyyi ba guddi ba ñëpp tëdd, mu ñëw taxaw ci digg ëtt bi ngir di jëm a toppandoor ñi nga xam ne ñuy nitu Yàlla yooyu Maam Jaara di wax. Mu nekkoon koo xam ne itam ku mënoon muñ la, waaye koo xam ne àddunam yépp daf ko jaayoon jëndee ko ëllëg yowmal xiyaam. Mu nekkoon koo xam ne saa bu nekk dafay xalaat boromam, di ko sóoraale ci ay jëfam ak ay waxam. Moom Soxna Jaaratulaay, ak dundam nag lu gàtt la, ndax 30 at la dund, dund gi jeex, waaye dafa mel ni koo xam ne dafa dund 1000 at ndax ay jëf yu sell ak ay jëf yu rëy. Cheikhul Khadim nag bi muy nekk ci loxoy waajuram Soxna Jaara, dan na déglu lu bari lu Soxna Jaara di nettali ci histoire mag ñu baax ñi, comme ni ma ko waxee léegi. Daan na itam di jéem a toppandoor képp koo xam ne dégg nañ ne ku baax la woon, ab yonantu la woon wala nitu Yàlla la woon, muy toppandoor ay jëfam ci jamono boo xam ne moo ngi ci loxoy waajuram. Moom Cheikhul Khadim musula tumuranke, naka jëkk ci loxoy ñaari waajuram la nekkoon, muy diggante Momar Anta Saly ak diggante Soxna Jaara. Nekkoon na itam koo xam ne ku yéeme woon la ci ak tuut tànkam, ndax lépp loo xam ne xale yi toll ci farantal dañ ko daan def, moom Yàlla def na mus ko woon def. Daawul nekk koo xam ne daf daan jooy jooy yu bari, daawul nekk koo xam ne itam daf daan yëngatu yëngatu yu bari. Dafa nekkoon koo xam ne dafa daloon, ba tax na ñoom yéemoon na leen loolu, ndax melokaanam ak melokaanu doomu aadama yi wute woon na lool. Moom Cheikhul Khadim, benn soxna soo xam ne daf ko daan yor lu bari, wax nañ ne moom moo nettali ne Cheikhul Khadim kenn mësu koo fob wala nga boot ko di jaar ci bërëb boo xam ne dañ fay mooy Yàlla, ndax boo ko yoree jaar fa dana wéqu di baj baji ba mujj gi da ngay wàññeeku, ndax da ngay xam ne kii ma fob nii de wala kii ma yor nii de bëggut ma jaar fii nga xam ne fi lay jaar. Bépp bërëb boo xam ne dañ fay naanee sàngara wala ñu fay jëwee wala ñu fay defee loo xam ne neexut Yàlla, daawul nangu ko ko fab jaar ko jaar fa. Ba tax na sax ñoom yaakaaroon nañ ni moom nekkul mbindeef, maanaam nekkul woon doomu aadama, ndax melokaanam dafa wute woon loolu ak melokaan doomu aadama yi. Nee nañ xiif du ko tax a jooy, maritam du ko tax a jooy. Dafa nekkoon koo xam ne dafa ne woon tekk, sonalul kenn ci dara. Ci ndawam ñoom dañoo yéemu woon ci moom loolu, te it demoon nañ ba dañoo mujjoon tiit ci moom. Wax nañ ne bi mu feree am soow, daawul nangoo toog ci lalu waajuram Soxna Jaara. Jamono bu nekk dafay wàcce lal bi, ñëw toog ci sijaada bi, mel ni koo xam ne dafa xam li muy def, toog ci sijaada jullekaay bi. Nga xam ne jamono bu nekk buñ ko yëgale ci lal bi, dafay wàcc ñëw toog ci sijaada bi nga xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla, taqu sijaada bi. Ba loolu yéemoon na waajuram Soxna Jaara. Waaye nag bi mu dalee jàng, dañoo gis ni mu farloo woon ci njàng mi. Jamono bu nekk du tàggalikook àlliwam, fu mu toll moo ngi jàng. Bu xale yi dee noppalu wala ñu yëngatu wala ñu coow, moom day beru ci benn ruq di jàng. Njàng mi yitteel ko loolu. Ci nga xamee ne nag kii wér na, maanaam nekkul koo xam ne dafa tàggalikoo sagoom, ànd na ak sagoom. Amaana Yàlla moo ko bindee nii, mu am melokaan boo xam ne melokaan bu yéeme la. Loolu nag taxoon na lépp loo xam ne ay waajuram ak ñi nga xam ne ñoo ko yoroon tiitoon nañ ci moom, bu jënañ ko soppi def ko rafet njortu ak xalaat bu rafet. Moom itam nekkoon na koo xam ne ku yéemu woon la, moom Cheikhul Khadim, koo xam bariwul woon ay jëfam itam. Lépp lu mu jëf da ngay gis ne ci xalaat bu rafet la ko teg ak it jëflante bu rafet. Lii gaar xale itam mosu ko woon gaar, ndax daawul woon xuloo, daawul coow. Fépp fu ñuy waxee wax ju bari dafay beru, wéet, nekk foo xam ne moom rek moo fay nekk. Lépp loo xam ne lu baax la, lu neex Yàlla la, mu koy def, waaye lépp loo xam ne lu bon la, fu mu déggee ñu defee ko fa sax du fa nangoo jaarati. Yor na melokaan boo xam ne melokaan bu yéemoon la, waaye bu yéemoon ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yaroon. Ginnaaw bu mu feree nag, ci la ko waajuram Maam Mor Anta Sali yóbbu ko ci daare maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe ngir mu jàng fa alxuraan. Waajuram moo ko dalal jàng, waaye maamam moo ko jàngal, ku ñu wax Tafsir Mbàkke Ndumbe di nijaayu Soxna Jaara. Ginnaaw bi la dem foofa di fa jàng la nga xam ne mooy alxuraan. Jamono boobu nag fekkoon na waajuram moom mi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali daal di gàddaay jógee Mbàkke Bawal dem dëkk bu ñuy wax Nja, daal di fay nekk. Jamono bi mu nekkee Nja nag, boobu ku tedd ci Cheikhul Khadim moo ngi ci maamam di jàng alxuraan. Maamam jooju nag moo ngi tuddoon Tafsir Mbàkke Ndumbe. Sëriñ Basiru Mbàkke wax na ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul moo ko nettali ne ko maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe ku nit ñi amoon ci moom yaakaar la, ndax itamit jëf ju rafet la doon jëf ak ragal Yàlla gu mat sëkk ci dundam. Bi mu génnee àdduna itam fekkoon na ne muy bind ab kaamil. Kaamil bi nag bi mu koy bind daf ko tàmbali ci xaaj kaw ak xaaj suuf, maanaam su bindee benn paas bi ba muy wow, la fait que muy wow mu jëlaat beneen paas bi di ko bind. Nga xam ne noppalu woon benn yoon, daf doon bind kaamil bi. Kaamil bi laataa muy àgg nag ci la faatoo, dal di génn àdduna. Bi muy génn àdduna nag, xool nañ kaamil bi, gis ne benn xaaj bi moo ngi yemoon fi suñu borom di wax naan: wa amal lazina bi yadat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha xaalidoon.
Beneen xaaj bi itam moo ngi yem fi sunu borom di waxee: asaabul jannati yawma izin xayrul mustaqarra wa ahsanu maqila. Sadaqallahu azim. Yàlla na ko sunu borom dëggal ak gàng ci moom te jéggal ko, dolli ko yërmande ci barke dongam boobu mu doon jàngal, muy ku tedd ki Xaadim Rasul, bàyyi Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacké, borom Daaru Xuddoos.
Waaw Seexuna, ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna, fan la sëñ bi mujjee?
Waaw Aysa, ginnaaw bu maamam jooju di Tafsir Mbàkke Ndumbe génnee àdduna, woy juróom Momar Anta Saly daf koy yóbbu ci benn nijaayam bu ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Bousso. Sëriñ Mouhamadou Bousso boobu ñu gën ko xam ci Sëriñ Bousso bi. Kooku nag imaam la woon, borom xam-xam la woon bu ragaloon Yàlla. Sëriñ Bousso bi boobu nag ci moom la mottalee jàngam ginnaaw bi nga xamee ne mokkal na. Jamono yooyu nag fekkoon na benn buur bu mag bu nekkoon Saalum, buur boo xam ne buur bu am doole la woon, ñu koy wax Maba Jaxu. Maba Jaxu nag buur bu am doole la woon bu nekkoon Saalum. Moom Maba Jaxu yitteem yépp moo nekkoon xeexal li nga xam ne mooy diiney lislaam. Moom buur la woon, waaye jullit la woon, waaye koo xam ne diina daf ko ñoroon lool. Maba Jaxu noonu mu daan xeex ak ñi nga xam ne ñooy ceddo yi ngir jëmbat li nga xam ne mooy lislaam mu sax ci réew mi. Ba taxoon na réew yépp la daan dem di xeex ngir taxawal lislaam. Jamono yooyu nag mu xeex ak ñi nga xam ne ñooy waa Jolof, ay ceddo bari fa lool, mu gañe leen ngañaay lu rëy. Gañe googu mu leen gañe woon nag taxoon na Maba Jaxu tiit te li nga xam ne mooy ceddo yi fayu ci kaw sëriñ yi, ndax sëriñ yi dañoo néew doole te dañoo tasaaroo ci réew mi. Waaye ceddo yi comme mer nañ te amuñu pexe, dañuy dem fayu ci kaw sëriñ daara yi. Taxoon na Maba Jaxu di dajale bépp dëkk boo xam ne sëriñ daara nga fa, mu récupérer la yow ak sa njaboot ngir andi la fi nga xam ne mooy Saalum ngir aar la. Jamono yooyu nag Maba di def kër sëriñ daara bu mu dem, bu waxtaanee ak yow, soo nangoo mu jël la ànd ak yow dem Saalum, su fekkee nanguwuloo mu bàyyi la fa yow, waaye day jël sa njaboot andi leen ngir samp li nga xam ne mooy diina. Ci noonu nag la Maba Jaxu daal di ñëwee fa nga xam ne mooy Bawal. Bi mu ñëwee Bawal nag daal di jël ki nga xam ne moom mooy Momar Anta Saly, jamono yooyu ma nga ca Nja. Bi mu ñëwee jël Momar Anta Saly, daal di jëlaale ki nga xam ne itam mooy sëriñ Bousso bi mi nga xam ne mooy sëriñ Mouhamad Bousso mi yoroon ku tedd ki Xaadim Rasul, mu daan jàngee ci ronam. Noonu la leen jëlee ñoom ànd ak ñoom dem fa nga xam ne mooy Saalum. Saalum googu nag sëriñ yëpp daje fa, mbooloo mu takku, Maba Jaxu am doole ju mag a mag. Jamono yooyu nag Maba Jaxu Ba daal di waxtaan ak sëriñ yi ngir jiital ki nga xam ne mooy sëriñ Bousso bi mi yoroon sëñ bi di ko jàngal, ngir mu nekk seen imaam, ñoom ñëpp nekk seen njiit. Waaye sëriñ yi nangul ko loolu, ki nga xam ne mooy sëriñ Bousso bi nekk imaam, nekk njiit. Jamono yooyu nag Maba Jaxu réew yu bari ci Sénégal moo ko yilifoon, ndax Maba Jaxu gañe na li nga xam ne mooy Jolof, ginnaaw bi mu gañe dëkk yu bari ci Saalum. Noonu nag la gañee dëkk bi nga xam ne mooy Kajoor. Kajoor nag Maba Jaxu xeexul ak ñoom, waaye moo leen yilif, ndax buur ba nga xam ne moo fa nekkoon di Lat Joor dafa daw ñëw ca Saalum ngir làqatu ci ginnaaw Maba Jaxu. Lat Joor nag sababu dawam ngir ñëw ca Saalum mooy dafa doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Maajooja Faal. Maajooja Faal nag moom ay mbokkam ñoo njëkk a yilif li nga xam ne mooy Kajoor. Waaye Lat Joor moom la nit ñi gën a jàppale, ndax ay mbokkam ñoo ëpp lu ñu yilif Kajoor, ndax yilif nañ ko lu tolloog 140 at, tàmbalee ko ci Lat Sukaabe ba ci Sàmba Lawbe bi nga xam ne moo mujj. Jamono bu nekk nag ki nga xam ne mooy Maajoojo ak Lat Joor bu ñuy xëccoo, Lat Joor mooy gañe. Jamono bu nekk Lat Joor di dàqe ki nga xam ne mooy Maajoojo Faal. Maajoojo Faal nag moom itam jàpp na ne moo gën a yey, ndax ay mbokkam ñoo njëkk a yilif. Ci noonu bi Maajoojo amatul pexe, jamono bu nekk Lat Joor di ko dàqe, mu daw dem ca tubaab ya. Jamono yooyu tubaab yaa ngi ci dëkk bi, waaye ñoom dañu doon liggéey rek. At mu jot ñu joxe li nga xam ne mooy lempo. Lempo yooyu ñu daan joxe nag, at mu jot dañ koy yokk. Dañ daan jox buur yi lempo, waaye taxul woon ñu dugg ci wàllu nguur gi. Tubaab yi boobu dugguñ ci li nga xam ne mooy wàllu nguur. Maajoojo Faal nag daw daal di daw dem ci tubaab yi ngir waxtaan ak ñoom ñu dimbale ko bam yilif li nga xam ne mooy Kajoor. Ci noonu nag la tubaab yi daal di ñëw fa nga xam ne mooy Kajoor, daal di dàq Lat Joor. Lat Joor nag daal di daw, ginnaaw bu mu dawee daal di ñëw fi nga xam ne mooy Saalum. Waaye bi mu ñëwee Saalum nag, ki nga xam ne mooy Maba, bi mu yëgee ne Lat Joor ñëw na, daf ne duma ko recevoir li fekk tuubul nekk jullit. Su fekkee tuub na nekk jullit, bu boobaa dinaa ko recevoir, dalal ko. Ginnaaw bi Lat Joor daal di laaj ay nitam ñu waxtaan ak moom, ne ko léegi ni ngay def mooy da ngay jéem a tuub rek nekk jullit, soo demee ba jógee fi nag looy def yaa ko xam. Lat Joor nag daal di ñëw, daal di tuub ci loxoy ki nga xam ne mooy Maba Jaxu. Waaye Lat Joor Yàlla defal ko tawféex, bi mu tuubee, tuub gi dugg ci biir xolam, mu daal di continuer ak jullitam, daal di koy rafetal, sàmm ngoram, ba bi mu fi jógee dafa continuer nekk li nga xam ne mooy jullit. Waaye jamono yooyu nag sëriñ daara yépp ña nga ca Saalum, jàng bi ak jàngale bi daal di tar lool.
Kër yépp di taxawal li nga xam ne mooy diina. Ngir yi nga xam ne askan yi nga xam ne xamante wuñu woon jamono yooyu, ñu commencé di xamante. Fépp fu sëriñ dëkkoon commencé di xamante ak moroomu sëriñ daaram. Foofu nag rawante bu mag commencé faa feeñ ci wàllu xam-xam bu yaatu ak wàllu dàq jàngale ak gën a set làmmiñ pour mën a wax ba mën a jàngale njàngale bu dugg ci biir bopp nit ki. Waaye ki nga xam ne nag mooy sëriñ Momar Anta Saly, mel na ni sëriñ daara ya fa nekkoon yëpp moo leen rawoon, moo leen ëppoon xam-xam, te it moo leen gënoon a set aw làmmiñ ci jàngale bu set bi muy jàngale. Taxaw na ni ñëpp di fàq di jëm ci ki nga xam ne mooy sëriñ Momar Anta Saly, ni ñëpp di ñëw ci moom. Waaye jamono yooyu nag Lat Joor moom daal di choisir ki nga xam ne mooy sëriñ Momar Anta Saly, ndax njàngale mu set bu muy jàngale ak xam-xam bu bari bu rafet bi mu am ak maandu gi nga xam ne maandu na ko ci ay àtteem. Lat Joor nag daal di sax ca ka nga xam ne mooy sëriñ Momar Anta Saly, daal di koy def wëllëre, def ko mbokk, def ko xarit. Sëriñ Momar Anta Saly di ko jàngal li nga xam ne mooy diinaam ginnaaw bu Lat Joor tuubee. Ci noonu Lat Joor daal di yëkkati benn rakkam boo xam ne moo ngi tudd Soxna Isa Diop, daal di koy may sëriñ Momar Anta Saly ngir mu nekk soxnaam. Jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom ñëwaat na ci loxoy waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Momar Anta Saly, ndax boobu ñoom ñëpp ñoo ngi ci Saalum. Bi ñëwee Saalum, moom mu ànd ak nijaayam boobu di sëriñ Busoobe. Bi mu ñëwee ci lay ñëwaat ci loxoy waajuram ginnaaw bi am njàngam ci alxuraan mate, mu ñëwaat ci loxoy waajuram boobu di sëriñ Momar Anta Saly ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. Ci noonu mu daal di sax ci waajuram boobu nga xam ne mooy sëriñ Momar Anta Saly, jàng lu bari ci xam-xam ci moom, ndax sëriñ Momar Anta Saly moom dafa bari woon xam-xam lool. Ci noonu ñoom ñu nekk ca Saalum ab diir. Bañ fa saxee nekk fa ab diir, Maba Joxu daal di sóobuwaat beneen xare diggante moom ak waa Siin. Jamono yooyu Maba moo ngi am doole lool ak kàttan, ndax yilif na dëkk yu bari ci réew mi. Siin nag moom dëkk bu ndaw la boo xam ne ay séeréer ñoo fa nekkoon, waaye amuñu woon doole, amuñu woon doole, amuñu woon kàttan, waaye ñoom it dañoo amoon dogu ak li nga xam ne mooy ak déggoo seen biir, ndax dëkk bu ndaw la woon. Ci noonu Maba daal di préparer li nga xam ne mooy xare bi ak doole ju mag, arme yu baree bari bari ak mbooloo mu takku. Ñi nga xam ne ñooy waa Siin itam ñu daal di préparer xare bi, ñoom teg ci seen bakkan ne ñoom ñëpp bu ñuy dee ba ci ku mujj ci ñoom nañ dee ba jeex, waaye duñ nangu mukk deltu ginnaaw. Daal di teg seen bakkan ci li nga xam ne mooy xare bi. Waaye ñoom waa Siin dañoo déggoo seen biir, daal di lënkaloo waxtaan ne ku bokk ci seen dëkk bi nañ ko génne balaa kenn di génne seenu secret. Te noonu ñoom ñëpp ñu daal di déggoo ci waajal ba jekk, daal di làqatu ci garab yi nga xam ne bu ñëwee di ñëw duñ leen gis. Waaye Maba moom waajal na xare bi ànd xel mu dal, ndax yàgg na di soobu ay xare di gañe. Taxoon na itam mu naagu ci xare bi ba li doole ji rëy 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 yëpp teewul àndul ak xel mu bari, ndax moom dafa jiitu, armée bi topp ci ginnaawam, nekk mbooloo mu takku. Bi ñu sooboo xare bi nag ba jub fi nga xam ne fa lañ war a xare, dañoo jékki-jékki rek gis armée bi nga xam ne mooy armée Maba Jaxu commencé di daanu ci suuf benn par benn, bali fetal yi di leen dal ñuy daanu comme ni xobu garab yi di waddee ci suuf. Ci noonu séeréer yi songu leen ak doole, dal leen gañe gañaay lu métti, rey lu bari ci ñoom, ñi ci des itam daal di daw. Maba nag noonu la jékkee-jékki rek gis boppam ci suuf, gis bali wër ko, noonu mu daal di faatoo. Waaye lu jiitu muy faatu, kenn ci armée bi ñëw na ngir bëgg koo defar wëlbati jëmmam mu jublu xibla, waaye Maba dafa gàntal ni ko bàyyi ma ma jublu ak armée bi, ndax yéene ji ma amoon ngir jaxaat ma continuer ko. Noonu la Maba dal di faatoo, génn àdduna. Yàlla na ko sunu borom yërëm te jéggal ko. Ci noonu nag ñi nga xam ne ñooy waa këram dal di continuer di saxal diine ji fa nga xam ne mooy Saalum. Jamono yooyu nga xam ne Maba nekkatul ca Saalum, sëriñ daara yëpp nag daal di dellu seeni bërëb, tasaaroo, ku nekk fa nga jóge woon nga delluwaat fa. Waaye jamono yooyu nag sëriñ Momar Anta Saly moom demul woon, ma nga desoon ca Saalum, bokkoon ci sëriñ yi nga xam ne ñoo fa desoon di continuer am njàngam comme ni mu ko baaxoo defee. Biñ demaatee ab diir nag, ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di am convocation ca dëkkam boobu nga xam ne mooy Kajoor, maanaam ñu war koo falaat. Sababu falaat gi nag mooy mbooloo mi nga xam ne ñoo yoroon wàllu fal ak folli ñoo dem ba sonn ci Maajoojo, amuñu pexe. Ñoom itam ñu daal di def ne Maajoojo defoon, dem ca tubaab yi ngir sàkk ci ñoom ñu folli Maajoojo. Ci noonu tubaab yi daal di folli ki nga mooy Maajoojo, daal di woolu ki nga xam ne mooy Lat Joor ngir mu dellu fa nga xam ne mooy Kajoor, nekk fa buur. Ci noonu nag Lat Joor daal di am tawféex ngir delluwaat Kajoor nekk buur. Waaye bi muy dellu dafa sàkku ci sëriñ Momar Anta Saly ne ko léegi comme jullit laa te sama diina ñor na ma, bëgg naa ñaan la nga sarax ma ngir jëmmi Yàlla sunu borom nga ànd ak man fa nga xam ne mooy ca Kajoor, ngir nga nekkal ma fa ab sëriñ, di ma jàngal sama diina, man ak sama waa kër. Waaye sëñ Maam Mor Anta Sali moom gàntaloon na njëlbeen gi, waaye mujj gi mu nangu, ndax gis ne rek su ko deful ab responsable lay doon ci kawam, ndax yol bu rëy la ci am ngir gind doomu aadama ci wàllu diinam, yol bu rëy daf ci nekk. Ci noonu sëriñ Maam Mor Anta Sali daal di accepté loolu, daal di nangoo ànd ak ki nga xam ne mooy Lat Joor, dem fa nga xam ne mooy Kajoor. Jamono yooyu nag ku tedd ki Cheikhul Khadim moom demul woon ànd ak papaam, dafa desoon ca Saalum ci benn baayam bu ndaw bu ñuy wax Sàmba Tukulóor Ka ngir jàng fa li nga xam ne mooy xam-xam. Ci noonu mu continuer di jàng foofa ca sëriñ Sàmba Tukulóor Ka ca Saalum. Waaye ki nga xam ne mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali moom ànd na ak Lat Joor ngir dem fa nga xam ne mooy Kajoor. Bañ demee, ki nga xam ne mooy Lat Joor daal di koy daggal suuf ca Kajoor, daggal ko suuf soo xam ne daaraam la woon. Moom sëriñ Maam Mor Anta Sali mu def fa daaraam, tuddee ko Pataar. Daara jooju di Pataar nag moo ngi nekkoon ci wetu Kokki, sorewul dara ak Calmaxa fi nga xam ne mooy dëkk Lat Joor. Ci noonu sëriñ Maam Mor Anta Sali saa bu xëyee di ñëw di dem ca fa nga xam ne mooy kër Lat Joor di àtte, su àttee ba noppi delluwaat ca daaraam, ndax bëggul woon jaxasoo bu bari ak ñi nga xam ne ñooy nitu nguur yi. Waaye ki nga xam ne mooy Lat Joor itam da ko tànnal heure yoo xam ne moom lay ñëw di àtte, bis bu set heure bu mu war a ñëw ak semaine bi heure bu mu war a ñëw, ngir boo àttee ba noppi mën a delluwaat fa nga xam ne mooy ca daaram ja Pataar ngir continuer li nga xam ne mooy jaamu Yàlla. Ginnaaw bi nag la ku tedd ki Cheikhul Khadim delluwaat ci loxo way juróom woowu nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali ngir àggali li nga xam ne mooy am njàngam. Ginnaaw bi mu nekkaat foofa nga xam ne mooy Kajoor di jàng. Waaye sëriñ bi nag xew-xew yi nga xam ne am na yëpp nag def na ay jeexital ci xelam. Ginnaaw bi nga xamee ne moom Yàlla daf ko bind mu nekk ndaw, waaye nekkoon ndaw loo xam ne xel mu rëy te sell te yaatu la yor. Xelam wute na ak xelu doomu aadama yi ci nu mu doon xalaatee, ndax dafa amoon xalaat bu kawe, xalaat bu sori, waaye xalaat bu yaatu te rëy, te wéetoon loolu ci xalaat bi nga xam ne moo ngi koy xalaat. Taxoon na xew-xew yi amoon yépp dafa def jeexital ci xelam. Sëñ bi bàyyiwul xew-xew yi romb rek, daf koo téye, def ci ay jàngat yu yaatoo yaatu. Ki nga xam ne mooy Mabba dafa doon woote ngir moom dafa amoon lu mu bëggoon rek di ko woote muy diina, taxoon na muy not nit ñi ngir taxawal li nga xam ne mooy diina. Ki nga xam ne itam mooy waa Siin itam dañ leen noona not, ñu bañ notal googu, xeex ak Maba ba gañe ko ba rey ko. Ki nga xam ne mooy Lat Joor daf doon xëccoo ak ki nga xam ne mooy Maajooja Faal ngir kee dafa bëggoon a yilif, kii tamit bëgg a yilif. Ginnaaw bi ñoom ñaar ñuy xëccoo ba ab jàmbur jógee fële, muy tubaab bi, ñëw daldi nangu mbir yépp ci seen loxo, daldi téye mbir yi. Sëriñ bi nag loolu nag def ko jàngat bu rëy, mu jëlaat lépp nag delloowaat ko sunu borom, daldi ci yéemu sunu borom. Loolu nag taxoon na sëriñ bi xeeb àdduna lool, xam ne àdduna bi daal lu ñàkk solo la. Ginnaaw bi nag sëriñ bi daal di won àdduna lool ginnaaw, daal di jublu Yàlla kese ju raxul dara, Yàlla joo xam ne dara àdduna raxu ci, jëlaat mbir yépp delloowaat ko sunu borom.
Waaw, jërëjëf. Léegi bëgg naa nga leeral ma melokaanu sëriñ bi, maanaam moom jëmmam nan la meloon.
Sëriñ bi nag nit ku diggu doomu la woon, maanaam nit ku yem la woon. Njoolul woon ba boo ko gisee ne ab njool la, waaye gàttul woon ba boo ko gisee ne ab ndaama la. Moom nag nekkoon na koo xam ne ku tuuti woon yaram la woon, waaye ku ko gis di nga xam ne ku am yax la woon. Li waraloon tuuti yaram gi nag, boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa lekkul naanul, maanaam dafa dundul, waaye soo dundoon bu baax a baax dina am yaram. Loolu moo taxoon mu tuuti woon aw yaram, waaye bu daan dox, dox bu gaaw la daan dox. Ku sawar la woon, ku rëy xel aussi la woon. Moom nag yëre yu weex la daan sol, yëre yu weex la daan sol, te tamit daf daan kaalawu kaala gi nga xam ne day muur kanam gi yëpp ba aw tuñam sax da koy muuraale, nga xam ne tuuti mooy feeñ ci kanam gi. Kaala gi it kaala gu weex la daan doon. Moom sëriñ bi nag bu daan dox du gestu, daf daan waaxu rek jubali fi mu jubali. Su demee demee ba mënta ñàkk gestu, dafay wëlbatiku yaram bi yépp ngir gestu taxaw, waaye noonu la daan doxee. Sëriñ bi nag nekkoon na koo xam ne itam ku setoon la woon ci aw yaramam, waaye ku setoon la woon te silwise ci yére yi muy sol, waaye ku setoon la ci bërëb yi muy toog. Ku mu romb xet gu neex la lay xeeñ, ba xet googu day def jeexital ci yow ndax set ak silwise ak sell gi nekkoon ci moom. Moom nag dàll carax la daan sol, dàll carax yoo xam ne dañ koo liggéey ci dénk ak der, maanaam ci wolof ñu koy wax dàlli karbat. Dàll karbat yooyu moom la daan sol. Moom nag ku amoon ñeewante ci nit ñi la woon, Ku amoon yërmande ci nit ñi la woon. Yërmandem gu réy ci nit ñi taxoon na musul romb koo xam ne dafa gis muy loru te du ne dafa taxaw dimbale ko ba noppi door a delluwaat. Ñeewante gi mu amoon ci nit ñi, mbir mu nekk daf ciy xool Yàlla. Du defal kenn te fekk lam koy defal dafa bëgg kooku gërëm ko. Lu muy def rek da koy def te Yàlla tax. Bëggul woon a feeñ ci dara ci loo xam ne doon na ko def ci lu baax. Ku wéetoon la ci xalaat bu sori, ku réyoon xel la woon, te it ku setloon la woon, te ku noppale woon la ci nit ñi, sonalul woon kenn. Waaye nag ku amoon différent la ak ay moroomam, ndax moom ñi maasal jamono li ñu daan aadoo di ko def daaw ko def benn yoon. Kenn mësu ko gis ci loo xam ne luy nuru fala wala caaxaan, mësul niroo ak ay moroomam. Ans bu mu toll rek, ans boobu dafa leen di dépassé, ndax dafay toog ak ay borom xam-xam yi ak mag yi di sàkku ci ñoom xam-xam ak di leen déglu. Jamono bu nekk dafay wut lu koy jëriñ, waaye jamono bu nekk dafay daw lu koy lor. Jukko yooyu mu làmb woon nag taxoon ne nit ñi xër ci moom lool. Bi muy jàng, nit ñépp daw jublu si ko. Bi muy jàngale itam noonu, nit ñi xër ci moom lool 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 lool, amuñ ci moom sago. Moom nit ñi ni ñu dawee jëm ci moom, néew na ci histoire nga gis koo xam ne nit ñi xëree nañ ci moom comme ni ñu xëree woon ci sëñ bi. Ba mu commencé jàng la nit ñi am commencé woon di am cofeel ci moom, bëgg ko lool, ndax melokaanam bu yéemee ak sell gi ak set gi ak jikko yu rafet yi. Waaye nag ku bëggoon xam-xam la, ndax ba mu nekkee ca daaray waajuram jooju ca Pataar, daan na xëy di ñëw fa nga xam ne mooy Cëlmaxa, fekk fa ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala, ngir topp li nga xam ne mooy njàngum arab ci moom, ak itamit di def ay examen di ko wan, di bind ay faux yi di ko ko wan ngir mu koy corriger, ngir njàngam gën a sell, gën a jaar yoon. Ci noonu jamono bu nekk dafa daan xëy di jógee Pataar di ñëw ca ki nga xam ne mooy Xaadima Jaxate Kala. Xaadima Jaxate Kala léeg-léeg mu corriger ko, wax baat bi, léeg-léeg mu bindaat ko. Sëñ bi di def noonu, di def noonu ba mu yàgg nga xam ne léegi amatul lenn lu mu ko mën a corriger. Nga xam ne bu sëñ bi bindee ay bayitam ba andi ko, Xaadima Jaxate Kala daf koy wax ne ko: "Andil bayit yi ngir ma mokkal ko, waaye yow moom fu mu toll nii boo ma corrigé wul waruma laa corriger, ndax mënatuma laa corriger." Noonu lay sonnee li nga xam ne mooy xam-xamam. Ginnaaw bi nag daana dem ci dëkk bu ñuy wax Njaañ, ci boroom xam-xam bu mag bu dëkkoon Mauritanie bu fa nekkoon, ñu koy wax Mohammed Ibnu Muhammad al Karim, daan jàng ci moom li nga xam ne mooy xam-xamu arut ak mantiq ak xeetu xam-xam yu bari ci Mohammed Ibnu Muhammad al Karim boobu. Ginnaaw bi mu jàng foofa xam-xam bu bari. Bi waajuram Maam Mor Anta Sali gisee nag sëriñ bi ni mu jàmbaaree ci xam-xam ak ni ko xam-xam ñoree ak ni mu dajalee xeetu xam-xam yu bari sonn ci, ci noonu la yëkkati daara ji daal di ko koy jox. Ci noonu sëriñ bi daal di yor daara yi waajuram boobu di Maam Mor Anta Sali, daal di seere daara ji, yor ko di jàngale. Jamono yooyu sax teewul moo ngi jàng ba léegi xam-xam, waaye teewul daf ko boole ak jàng ak jàngale, ndax moom dafa sonn ci xam-xam lool di ko sàkku. Waaye bi muy jàngale nag ca daara ja, ñeneen ña fa nekkoon di jàngale gis nañ ne moom nit ñëpp dañu daan daw di ñëw ci moom, ndax nu mu sete woon aw làmmiñ, set wax ji muy jàngale fasaxa, daal di leer, xam-xamam mooy gën a yomb ci dugg nit ñi. Taxoon ne ba muy ne ca daara ja nit ñëpp di fàq di ñëw ci moom di jàngee ci moom xam-xam. Ni mu dalee woon ay maamam yépp nag daal di ñëw ci moom ci jamono bi nga xam ne moo ngi jàngale, te fekk sax boobu pareegul am njàng, waaye moo ngi ko booleeg jàng ak jàngale. Léeg-léeg mu ñëw ci waajuram ngir topp li nga xam ne mooy xam-xam bi ci moom, waaye teewul su paree day delluwaat ca daara ja ngir jàngale. Jamono yi muy jàngale ci daara jooju nag, ci la taalifee téere bi nga xam ne mooy Al-Laxdari yu ci fiqu Maalik, daal di koy tuddee ak Jawharu Nafis. Téere boobu nag daf ko woy. Ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere boo xam ne ñu ngi koy woowee Umul Barahin, ci tawxiid la, boo xam ne imaam Sànnoosi moo ko taalifoon, tuddee ko Muwaahibul Quddus. Ci noonu mu daal di taalifaat beneen téere boo xam ne ci wàllu teggin ak yar la, boo xam ne imaam Dalxaaj moo ko taalifoon, mu tuddee ko An-Nahju Xadaa il Xaaj, boo xam ne dafa boole wëy yi ak wesar yi. Ci noonu nag mu daal di taalifaat beneen téere bu mag boo xam ne dafa boole xeeti xam-xam yu bari, tuddee ko Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan nag xaatimu tasawufu bu yaddaali moo ngi ci, ak Zahabul Ibris, ak Junnatul Murid bu as Cheikh Sidil Muxtaar ak Kunti, ak Ihyaawul Xuloomu Diin, ak Xekkam Ibnu Ataillah, ak xeetu xam-xam yu bari. Ginnaaw bi nag mu taalifaat beneen téere tuddee ko Tazawudu Siqaar. Ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere tuddee ko Jësbatul Siqaar. Ginnaaw bi mu taalifaat beneen téere tuddee ko Tazawudu Subaan. Ginnaaw bi nag mu taalifaat beneen téere tuddee ko Mulayyinu Sudóor. Yàlla nañu Yàlla fayal ku tedd ki Xaadimu Rasuul, bàyyi ak Cheikh Mahamadou Fadal Mbàkke borom Ndindi.
Waaw, jërëjëf Seexuna.
Nettali bi leer na lool.
Waaw, jërëjëf Aïcha ci teewlu gi ak bàyyi xel gi ngay bàyyi xel histoire bi. Waaye maam Serigne Touba nag, ginnaaw bi nga xamee ne leeral nañ aw askanam, maanaam fi mu bokk ak ni mu gane àdduna ba ni mu màggee ak ni ko xam-xam ñoree woon ak téere yi nga xam ne jot na koo taalif. Kon tey danañu leeral xel mu rëy mu sell te yaatu bi ko sunu borom tabaaraka wa taala defaloon moom maam Serigne Touba. Mu nekkoon ku rëyoon xel te yaatu te sell lool. Xel mu rafet te sell la ko sunu borom tabaaraka wa taala defaloon. Loolu nag moo tax jamono bi muy nekk ci daaray way juróom boobu di Momar Anta Saly, te jamono jooju daaray way juróom boobu di Momar Anta Saly bokkoon na ci jàngukaay yi gën a mag ci réew mi. Maanaam moo nekkoon daara ji gënoon a mag ci réew mi, nekk jàngukaay bi gën a rëy. Fu ne nit di fa jógee di ñëw di sàkku li nga xam ne mooy xam-xam, fu ne nit ñi di walwalee di ñëw ci daaray Momar Anta Saly ngir sàkku xam-xam. Waaye Sëriñ Tuubaa nag, ni mu xëree woon ci xam-xam amu ci woon moroom, daf cee xëroon lool. Xër gim ci xëroon, musoon naa wax Sëriñ Basiru Mbàkke ne ko: man de, jamono bi may nekk sama daara waajur di jàng xam-xam, dama xëroon ci xam-xam lool ba kenn jéemuta dendaleeg man ci xam-xam, ba nit ñi sax xam nañ ni amuma ci sago. Kenn daal lañ gisoon koo xam ne tolloo woon na ak man ci xër ci xam-xam, ñu koy wax Balla Maam Touré, bokkoon ci waa labbe yi. Waaye kooku nag, li ma ko rawee mooy dama ko gën a sàmmonte, te xam-xam leeru Yàlla la goo xam ne dafay ànd ak sàmmonte. Ba tax na man dama ko gënoon a sàmmonte ak li nga xam ne mooy ndigalu suñu borom yi, ba tax na moom daf ma doon roy ci loolu. Waaye moom rek laa gisoon ku tolloo woon ak man ci bëgg xam-xam. Mu mel ni xam-xam yitteeloo na ko lool, ba loolu taxoon na ña fa nekkoon ñëpp naw ko. Maam Serigne Touba nag ku amoon xekma la, maanaam ku xarañoon la ci nu mu daan doxee. Xel mu sell mi ko sunu borom defaroon taxoon na daawul créer dara, daawul sos dara ci mbirum Yàlla. Lu nekk rek fa mu dëkk fa la koy teg. Dara daawul rëy ci kanamam, waaye dara daawul tuuti ci kanamam ci lu baax. Lépp rek loo xam ne gis na ne lii mooy àqam, loolu la koy jox. Du toxal dara, doxee dara ci ñàkk maandu. Lépp ci maandu te la koy teg ak ci yem fa mu war a yem. Du ëppal ci wax, du ëppal ci jëf. Lu nekk rek fa mu ko war a yemale fa la koy yemale. Naka jekk nag noonu la daan doxee bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag, ak coppeeku amul cug dundam. Ni xale yi meloon, nga xam ne xale soo ko gisee ni ko suñu borom bindee muy bind bu set, nga xam ne xale su xuloo ak moroomu xaleem léegi 2 minute nga gis leen ñu àndaat, ndax fàtte nañ li paase, li ci kanam nañ dëgmal. Jikko boobu moo nekkoon ci moom, maanaam daawul jàppal nit dara. Lépp loo xam ne ni def na ko rek ci lu ñaaw daf koy fàtte, waaye di xool li nga xam ne moom la war a jëflante ak moom ca kanam ci lu rafet. Ba tax na jikko yi mu yoroon yéemoon na waajuram lool, waaye yéemoon na ñam jamonoonteel ñëpp ci daara yi. Ba taxoon na itam ñëpp di sàkkoo ñëw ci moom di sàkku xam-xam, jamono bi nga xamee ni moom dafa boole jàng ak jàngale. Moom nag ku mënoon a fàttaliku la, daawul fàtte dara. Yiisaa daan na toog di nettali loo xam ne bi muy am yàggoon na lool, ba ñëpp fàtte woon nañ ko, wala ñi ko ci fàttaliku ñu néew lañ. Waaye su koy nettali daf koy wax comme nam amee woon, du ca bàyyi dara. Xel mi nekk xel moo xam ne xel mu yéeme la. Suy nettali dara loo xam ne mat na 10 at ci ginnaaw, daf koy nettali comme si tey la xew. Moom daawul fàtte dara. Xel mi ko Yàlla defoon xel mu yéeme la woon. Naka noonu noonu la meloon ca xam-xam. Bépp téere bu mu jàng dana koy jàng ba mokkal ko. Su ca jógee xam-xam bi day des ci boppam, du ko fàtte benn yoon. Ay jamono daan na wax sëñ Basiru Mbàkke ne ko dey dafa am téere bu ma doon yër, doon ko xool, waaye bi ma koy xool téere bi ma ko jàng léegi ay at la ci ginnaaw, waaye bi ma koy xool defe ne fàtte naa ko, waaye gis naa ne na ma ko jàng mokkale woon dara soppeeku wu ci. Maanaam bi ma koy téel sama bopp di tari, gis naa ne na ma ko mokkale woon dara soppeeku ci. Te jamono bi muy wax loolu fekkoon na boobu mu ngi ci digg ndënd yi, àdduna bi yépp wuy si ko, mbooloo mu takku di jógee fu nekk di ñëw ci moom. Jamono boobu la doon wax loolu, nga xam ne xel mi ko Yàlla defoon xel mu sell la woon, xel mu ñaw la woon, daawul fàtte dara moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ku bañoon jëw la ak li nga xam ne mooy rambaaj, maanaam jëw ak rambaaj daf ko bañoon lool, ba tax na nit ñëpp xamoon ko ci moom, ba tax na ñu daan moytu di waxtaan ak moom, di tudd nit ci kanamam, di wax loo xam ne su fa nekkoon duñ ko wax ci kanamam. Ñëpp xamoon nañ ci moom loolu. Bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag daf ko bañoon, ba bañ mu ko bañoon néewoon na ci histoire nga dégg ko bañee woon noonu. Ba tax na sax tudd nit fu mu nekkul ba ca daganoon sax, ba ca daganoon moom daf koo araamal ci jëmmam. Maanaam bu fekkente ne dangaa bëgg a xam ci nit dara, benn ngay liggéey ak moom, moo xam ab société la, nga bëgg koo laaj ci moom dara ngir mu laabire la ca laabire ga nga koy laabire, ne ko ah, borom société bi kat ku naqari deret la, wala kat moom dafa gaaw a dàqe, wala nangam wala nangam, loolu charia may nan ko. Waaye moom Sëriñ Tuubaa sax daf ko bañoon, bañ ku bañoon kuy tudd nit ci kanamam di wax ci moom lu jaaduwul. Bañ gi mu ko bañoon taxoon na amu ci woon morom, ba tax na ni ñëpp moytu ko ci mbir moomu, ba ku bëgg a jubóog moom Doo nangoo toog ak moom di waxtaan ba tudd nit ci kanamam di wax loo xam ne lu koy ayibal la. Sëriñ Bassirou Mbacke wax na ne Sëriñ Tuubaa ku bari woon lu muy wax ñaari hadiis yi, dafa bari woon lu mu koy wax loolu. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku gëm Yàlla, gëm bis penc, na ngay wax lu baax tey noppi. Beneen hadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jullit li mën a musalee moroomu jullitam moo ngi ci làmmiñam ak loxoom. Ñaari hadis yooyu ku bari woon lu mu koy wax la moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ay taalibeem ak ñi nga xam ne ñooy ay collègue am ci jamonoom, maanaam ñi daan bokk ak moom di jàng. Taxoon na itam ñëpp di ko roy ci loolu. Kenn du nangoo toog ci jotaayam ba tudd fa nit, wax ci moom loo xam ne lu ayib la. Waaye nag ku tabe woon la maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, dafa tabe woon lool, ba tax na dara rëyul woon ci kanamam ci lim daan joxe. Bu daan joxe, daf daan joxe ak xol bu rëy, ba tax na musul nangu ñi nga xam ne ñoom la bokkal daara ñu tumuranke ci dara. Lépp lu mu gis nit ñàkk ko tam yor ko, daf ko koy jox. Li ñuy wax ifaar mooy yëkkati loo xam ne danga koo soxla lool nga joxe ko te Yàlla tax, daf ko daan def. Maanaam lépp lu mu daan joxe rek dafa nekk mu nekk loo xam ne lu mu soxla la. Xol bi réyoon lool ci tabe. Néew na ci histoire nga dégg ko tabe comme ni Serigne Touba Xaadim Rasul tabe woon. Tabe woon loolu ci waajuram mi nga xam ne mooy Maam Mor Anta Sali, tabe gu rëy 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 rëy, ba tax na métier boppam mi nga xam ne moom la yoroon daan ci tedd, mënoon ci am alalam, mënoon ci am teraangam, daf ko yëkkati jox ko waajuram, muy jàngale bi mu daan jàngale ba noppi jox ko waajuram toog ci ronam. Lépp loo xam ne daraja la ak wërsëg la ci wërsëgu àdduna yi, bu ñëwee da koy delloowaat waajuram, nekk ci ronam di ko jàngale, di ko jàngaleel te soxlawul dërëm ci moom. Noonu mu tabee woon nag, tabe gi rëy lool. Loolu taxoon na waajuram itam am ci moom cofeel loolu, waaye am ci moom ñeewanta, bëggul a tàqale koog moom benn yoon. Jikko yu rafet yooyu mu amoon ak nangu gi mu nangoo woon joxe ak tabe gi mu tabe woon, dafa nekkoon loo xam ne lu tumuranke woon la ci jamonoom. Moom rek booy xool ci daara ji moo ca meloon noonu. Loolu nag nekkoon lu yéeme lool. Moo tax Sëriñ Basiru Mbàkke daan na wax lu bari naan Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul daan na leen wax ne lépp lu waaye di joxe ngir Yàlla te Yàlla tax, foo gestu gis ko la ko nangoo jox ngir Yàlla te Yàlla tax. Waaye nag lépp loo xam ne nanguwoo ko joxe ngir Yàlla te Yàlla tax, boo doon wër àdduna ba àdduna jeex, doo gis ku la ko nangoo jox ngir Yàlla te Yàlla tax. Loolu nag taxoon na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul nangoo woon joxe lool, ba tax na lépp lu mu amoon ci jamonoom bi muy nekk ndaw daan na ko jox way juram, waaye itam daan ko jox ay rakkam ak ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon ci daara ji, ba tax na soxlawul woon dara. Ba taxoon ñépp amoon cofeel ci moom, ndax jikko bi mu làmboo woon dafa jafe woon ci jamonoom. Waaye bi mu gënee nekk mag, mel ni jikko ji mu yoroon dafa gën a yokku, gën a baax, gën a tedd, waaye dara wàññeeku ci. Jëf yu rëy yooyu mu daan jëf nag ak itam nangoo joxe googu mu nangoo woon a joxe ba dara rëyut ci kanamam, lépp rek lu ñëw mu joxe ko te Yàlla rek tax. Lu mu rëy rëy rëy, lu alal ji takku takku takku, daf koy joxe te Yàlla tax. Bu koy joxe ànd ci mbégte ak kontaante, xol bu sedd, ba yow mi ngi koy jox sax danga koy sawar a jël, da ngay am contentement ci boo koy jël, ndax yéene gum la ko yéene. Loolu taxoon boroom xam-xam yi wusool yi di wax naan ajazaa'u min jinsil amal, maanaam ku nekk rek qualité bi nga liggéeyee moom la la Yàlla sunu borom di fay. Looloo tax moom Sëriñ Tuubaa Yàlla fayee ko mbooloo moo xam ne lépp lu ñu am lu baax lu rafet yéene nañ ko ko, te buñ koy àndi di ko jox dañ ci ànd ak mbégte ak yéene. Kon Yàlla na nga liggéeyee rek noonu la lay fayee. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate di ko tagg naan ko: yii gaaye ngi futti ku dal, yii gaaye ngi di la bindal, yii gaaye ngi joxe alal, gaa yi di jàng téere bi. Ku nekk ngi di def lu ne ngir yaa ko tax di def lu ne, ndax yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang yoneen ba ak sa sang bi. Waaye nag maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul noonu la sàmm wante woon digganteem ak boromam, waaye noonu la sàmmonte woon ak digganteem ak jaami Yàlla yi. Ba tax na daawul nangu benn àq di jóge ci moom di dem ci moroom mu mbindeefam, waaye daawul nangu benn bakkaar du jóge ci moom di jëm ci boromam. Ku sàmm wante woon la. Sàmm wante gi mu sàmm wante ak boromam taxoon na wax nañ ne jamono bi muy sanc daara boppam dafa nekk di yor ay taalibe boppam, bu waxtu julli musaana jot, ñi nga xam ne ay gan lañ ci daara ji te xamuñu programme bi, ñoom ñoo daan liggéey di bàyyi julli gi. Waaye bu ñu jullee ba sëlmal, sëñ bi day laaj ana ñi nga xam ne ñoo julliwul. Bu ñu leen wooyee ba ñu ñëw, mu laaj leen lu leen teree julli, ñu ne ko dañ doon sàkket. Mu laaj li ñu doon sàkket bi ñu tàmbalee julli ba kabar, diggante boobu ba bi ñuy sëlmal, li nga xam ne sàkket nañ ko fi yëpp dañ koy firiwaat. Ñi nga xam ne dañ doon liggéey, li nga xam ne jot nañ ko liggéey yëpp dañ koy tojaat, yàq ko, ñu liggéeyaat ko, mu tàmbaliwaat en zéro, ndax bëggul lépp lu nit di def mu koy def ci ginnaaw bu ko boromam joxee ndigal, muy faat waxtu sunu borom.
Te defe naa ne julli gi mu julli ci géej gi rek doy na ci misaal. Waaye tamit ku sàmm wante woon la digganteem ak doomu aadama yi, ba tax na bëggul woon a lor kenn, bëggul woon a yoral kenn àq, waaye tamit bëggul woon loraange du jógee ci moom di dem ci benn doomu aadama. Nettali nañ ne benn bis benn jaamu jàmbur mosoon naa daw dugg ci biir daaram bi. Jamono boobu sëñ baa ngi ber daara boppam, yor ay dongay boppam. Jaam boobu nekk na ay fan ci biir daara ji. Bi ko boromam di wër ba agsi ci daara ji, bi ko sëñ bi déggee dafa génn laajte ne ndax jaamu diw dafa nekk ci biir daara ji. Jëwriñ dafa nekkoon ne ko waaw. Mu ne andil leen ko, ngeen xayma li mu fi liggéey diir bu mu fi nekk ñaata la, ngeen xayma ni mu toll, ngeen fay ko ki nga xam ne mooy sangam bi. Te lu mel nii bu leen ko nangooti di ko boole ci liggéey bi. Nga xam ne ku sàmm wante woon la ak boromam, waaye ku sàmm wante woon la ak digganteem ak doomu aadama yi. Ci jamono yooyu sëriñ bi dafa soobu woon loolu yoonu tasawufu, maanaam dafa jàngoon lu bëree bëri bëri ci téere tasawufu yi, mokkal ko ba noppi soobu li nga xam ne mooy yoonu tasawufu, ànd ci ak yéene ju rëy, ndax lépp loo xam ne wàccuwaay bu màgg bu suñ borom yeeyoo mu jox ko ko. Waaye nag jamono yooyu ñaari mbir ñoo ko doon xëccoo. Mbir bu njëkk bi mooy faw rek mu topp li nga xam ne mooy waajuram, te yoonu tasawufu àndul ak loolu, ndax yoonu tasawufu da ngay wéetal Yàlla sunu borom, jox ko wàccuwaayam ba mat sëkk, dara du des, di wét di tudd Yàlla, di màggal Yàlla, di sellal soog dund sellal gu yéeme yéeme. Waaye nag jamono yooyu fekkoon na daara waajuram nekkoon daara bi gën a rëy ci réew mi. Buur yeeg borom xam-xam yépp wuti ci waajuram, ndax jamono boobu waajuram Maam Mor Anta Sali dafa tumuranke woon ci ay moromam, maanaam amuloon morom ci wàllu xam-xam, ba tax na buur yépp daw ñëw ci moom. Ba tax na mënu woon a boole jàngale bi ak yor daara ji ak di recevoir gan yi, ba tax na lu ëppoon ci njàng mi sëriñ bi la ko joxoon. Waaye tamit sëñ bi la daan jox leetar yi ñu ko daan bind, sëñ bi di ko firil. Lu bari ci cër boo xam ne waroon na koo def, sëñ bi la ko jox, sëñ bi di ko defal, ndax moo ci gënoon a yey te it moo ci gënoon a sell ci def gi mu koy def. Ba tax na moo nekkoon loxoy ndeyjooram, loxo ndeyjooru waajuram Maam Mor Anta Sali. Nag loolu taxoon na bëggul woon taqale ko sëñ bi benn yoon, te sëñ bi tamit am na yéene soobu li nga xam ne mooy yoru tasawufu, ndax bëgg-bëggam la ak namm gu mu namm wéetal sunu borom ci xel mu sell bi ko Yàlla defal. Waaye nag sëñ bi def li nga xam ne mooy li ko sunu borom sant, mooy dafa jël sariya bi bàyyi aqiiqa bi. Sariya bi nag mooy mu topp waajuram, ndax loolu la ko Yàlla sunu borom digal. Yoonu aqiiqa bi nag mu bàyyi ba nga xam ne sunu borom génnee na ko ci situation boobu, mën caa delluwaat, nga xam ne taawam yépp daf ko jox sunu borom tabaraka wa taala. Loolu nag bi ko sëñ bi di def, di topp waajuram, bàyyi li nga xam ne mooy yoonu tasawuf bi mu amoon yéene ngéeju ci, da koo def ak yéene bu rafet, ndax bu doon keneen mënoon naa am yéene ne sama waajur de mënuma ko ñàkk topp, kon faaw rek ma topp ko, nga xam ne amaana day nekk loo xam ne gënalu ko. Waaye sëñ bi da koo def ak yéene ju rafet nag, mu nekk loo xam ne fierté la ci moom, ndax da ciy séentu fay ak sunu borom, te lépp loo xam ne mën na ci am ngërëmul Yàlla rek daf ko koy jaral loolu. Melokaan boobu sëñ bi meloon nag ak jikko yu rafet jooju mu meloon taxoon na nag nit ñëpp di daw di wut si ci moom. Buur yi nag nga xam ne dañ daan ñëw di soxla waajuram, dañoo mujj ñoom ñëpp nag di daw di ñëw ci sëñ bi, ndax gis gu mu gis melokaanam ak tumuranke gi mu tumuranke ci jamonoom. Moom ku mel ni moom dafa jafe woon ci jamonoom, te ndaw la, waaye turam commencé naa siiw, ñëpp di ko waxtaanee. Cër bi waajuram amoon mel ni yëpp dafa ñëwaat dal ci kawam. Waajuram a ngi dund, waaye nit ñëpp dañ koo mujj bàyyi di ñëw ci sëñ bi, ndax ci xeetu njàngale, ci xeetu toppin, ci xeetu lépp sëñ bi ci gën a gaaw te moo ci man. Waaye teewul lépp nag sëñ bi dafa jëlaat lépp delluwaat ko waajuram. Bépp buur boo xam ne sàkku naa gisante ak sëñ bi, sëñ bi du la nangu recevoir lu dul da cee waxtaan ak waajuram ba waajuram nangu ko, mu joxaat cër yëpp waajuram. Tax na nag waajuram demewul woon sëñ bi, ndax fonk gum ko fonkoon ak bëgg gum ko bëggoon ak itam bañ gu bañoon taqalikoo ak moom. Melokaan boobu meloon ak jikko yu rafet yooyu mu amoon taxoon na buur yëpp ak nitu àdduna yëpp di ko wut si ngir bëgg a xamante ak moom. Ñëpp di sàkkoo xamante ak sëñ bi, ndax dégg buñ koy dégg ci melokaan bu rafet bu tuumuranke bi mu amoon ci jamonoom. Waaye sëñ bi jox leen ginnaaw, maanaam xolam jubluwu leen. Nitu àdduna yi ñoom dañ koo jublu, waaye moom daf leen a woon ginnaaw, ndax bugg la boole njàngale ak jàng ak wéetal Yàlla ak topp ndigal waajuram ak di jaxasoog nitu àdduna yi. Ba tax na kum ci jaxasoo rek day fekk waajuram Maam Mor Anta Sali moo ko ci jox ndigal pour mu jaxasoog moom, waaye du nekk loo xam ne lu ko gënal la. Ba tax na sax nit ñu bari dañuy nekk di ko jëw naan kii de dafa dof. Ana buur àdduna yi kan la ñuy wut nga di leen jox ginnaaw? Am ñu naan déedéet, kii kay doful, waaye dafa nekk xale rek, waaye su demee ba nekk mag dina am xel, ndax lim am bari na moromam ñu ko bëgg te amuñu ko. Te fekk ne seen gis-gis ak gis-gisu sëñ bi wute na lool, fi sëñ bi di gisee ak ñoom fa ñuy gisee wuute na lool.
Waaye nag ab diir lañ ci teg rek ak wilaaya gu rëy daal di feeñ ci sëñ bi, wilaaya gu rëy rëy rëy. Bi mu feeñee ci moom nag, buuru àdduna yeeg nitu àdduna yeeg borom xam-xam yi jamonanteel ñëpp daal di respecté sëñ bi lool, jox ko cër. Ñëpp daal di koy respecté ba kenn ñemewu la wax ci moom dara, kenn ñemeetu la wax ci moom dara, ndax respecté guñ ko respecté. Gën ko respecté sax ci way juram Maam Mor Anta Sali. Ci jamono boobu nga xam ne sëñ bi ci saayir moo ngi nekk gone, ak li muy nekk nekk gone teewul moom lañ gën a respecté ci bépp sëriñ bu mu jamonanteel ak borom xam-xam ak itamit ci buuru àdduna yi, ndax wilaaya gi nga xam ne feeñ na ci moom ak jikkoy rafet yu màgg yi feeñ ci moom. Ci jamono yooyu, buuru Kajoor bi ñuy wax Samba Lawbe Fall mosoon naa ñëw ci Maam Mor Anta Sali. Bi mu ñëwee ci Maam Mor Anta Sali, wajuru Cheikhul Khadim, mu daal di koy dalal. Ñu ko dalalee, ñu ànd ñoom ñaar toog ci kaw lal bi di waxtaan. Samba Lawbe xamal ko ne ko: sama tànk yi lan moo ma yëkkati mooy damaa bëggoon nga jox ma ki nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mu ñëw ci sama daara ji di ma jàngaleel sama tut tànk yi, yoral ma wàllu diine bi, comme ni nga xam ne noonu nga ko meloon ci sama nijaay Lat Joor, ndax Lat Joor mooy nijaay Samba Lawbe. Bi mu waxee loolu, sëñ Maam Mor Anta Sali daal di génn waxtaan ak sëñ bi, xamal ko ne ko buur bi kat yaa ko fi indi, dafa bëgg ma yebal la ci daara jam, ci këram, nga féete li nga xam ne mooy daara ji ak wàllum diine ji. Sëñ bi ne ko waa baax na, bàyyil ba mu génn ma wax ak moom. Sëñ bi génn di ko xaar ci biti. Bi Samba Lawbe waxtaanee ak Maam Mor Anta Sali ba génn, fekk sëñ bi muy jàpp. Bi Sëriñ Tuubaa jàppoo ba noppi, daal di jël ab tappi lal ko Samba Lawbe. Waaye bi mu ko lalee tappi bi, Samba Lawbe Yàlla def ci xolam ak ragal ba ñemewul a toog ci kaw tappi bi. Dafa xool sëñ bi rek, amul fitu toog ci kaw tappi bi, ba sax ci suuf la toog. Loolu di feeñal wilaaya gi sëñ bi amoon digganteem ak boromam. Bi ñëwee, Samba Lawbe waxtaan ak moom ba pare, sëñ bi xamal ko ne ko: gis nga mbooloo mi nga gis nga toog ñëpp dañoo ñëw ci man di sàkku xam-xam ngir Yàlla te Yàlla tax, kon mënu ma leen fee bàyyi defi leneen. Bi mu waxee loolu, Samba Lawbe nangul ko loolu ba noppi daal di yëkkati aw fas daal di ko koy may. Bi Samba Lawbe demee, sëñ bi daal di laaj ci fas bi ñaata la mën a jar, am ku ko ci fay 300. Mu laaj ci dëkk bi ndax amul koo xam ne buur bi yoreel na ko 300. Ci noonu ñu daal di indi ñett nit yoo xam ne ku ci nekk buur bi di Samba Lawbe yoreel na la 100 yoo xam ne bëgg nga koo fayeeku te ñemewoo ko ko laaj. Sëñ bi daal di yëkkati 100 yooyu jox leen ko ñoom ñett ñëpp, ku nekk mu jox la 100 ngir fayee ko bor boobu, ngir dimbalee ko li nga xam ne mooy Samba Lawbe. Foofu la tolloon ci digganteem ak boromam. Ginnaaw bu Maam Mor Anta Sali jógee ci daaram jooju nga xam ne mooy kër Amadou Yàlla, daal di sanc fi nga xam ne mooy Sogeer. Ginnaaw bi nag la jógee Sogeer daal di sanc ci daaram ji nga xam ne mooy Mbàkke Kajoor, te foofa ki nga xam ne mooy Lat Joor moo ko fa daggaloon. Mbàkke Kajoor googu mooy daara gi mu mujjee sanc. Ci jamono boobu mu nekk fa ak sëñ bi, nekk fa ak mbooloo mu takku, buur yeeg nitu àdduna yëpp di ko fa fekk. Mbàkke Kajoor googu nag, bi mu fa amee 2 at ci la Maam Mor Anta Sali daal di wàcc liggéey, daal di wuy ji boromam. Maam Mor Anta Sali moo ngi wàcc liggéey ci atum 1300 ci gàddaay gi, tombeek 29 ci weeru Tamxarit. Yàlla na sunu Borom tabaaraka wa taala dolli ay leeram te yokk ay yërmandem ci darajay doomam ju tëdd jooju di Cheikhul Xadim, bàyyi ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke borom guy mbind.